Yàlla ji di wis comme ni mu doon, comme ni muy wisee.
Comme nii jamono yi.
Man, Kilifa bu Y'en a marre. Aliou Sané bu Y'en a marre, sa soppe Djibi Sarr.
Djibi Sarr Joni.
Ñoo def.
Maa ngi koy nuyu depuis Canada.
Ñoo def plateau bu xaw a doy waar. Boobu dëkk bi mi ngi ci benn situation bu crispé, ñu pare ay 1 heure du matin, ñëpp tëdd, ngay xalaat booy ñibbi ndax duñ la kot. Résultat yi génn, waa camp Amadou Ba bëgg taxaw fële na deuxième tour day am, ñu dem defaat plateau na résultat yi leer na. Diomaye gagné na. Boobu sa bakken bi sax xaj na ci, mais boobu espoir lañ amoon. Man de sama yaakaar a ñu bëgg tas. Bi ñu jàppee, bi ñu tasee Pastef, jàpp responsable yi, tere Pastef wax nangam nangam. Man dama doon def émission lundi ba dimanche, lundi ba dimanche. Yow damay def ak yow matinal deux, beneen jour bi ma dem defaat Sénégal 7, beneen ma dem ci njàpp, dem Sénégal banc public, dem samedi bi ñu doon def, demaat dimanche. Maanaam du lundi au dimanche damay def émission sans répit. Mais boobu yaakaar la woon, yaakaar, espoir, jàpp ni ñi ngi ci virage final bi. Mottalee des ñu tàqalikoog régime bi fi nekk, mottalee des ñu tàqalikoog jaay doole, mottalee des ñu tàqalikoog jël alal réew mi di ko gasat gasate, mottalee des ñu tàqalikoo injustice, mottalee des ñu tàqalikoo jaay doole, sàcc alalu réew mi, rey nit ñi, boom nit ñi. Ñu dajale li ñu am lépp def ci énergie pour mu mat. Man personnellement déception laa ci am.
Déception.
Sauf ñu jooyanti.
Sauf ñu joyanti. Nga ni le 7 dina doon parti bu exceptionnel, dana doon bis bu am solo. Dina mën a déterminer ëllëg la cay xew.
Waaw, la 7 bi daal dana déterminer ndax dana am suite wala du am suite. Mais man dossier victime yi moom bëreetuma ci yaakaar.
Ñii wax ni, parce que faaw ma laaj la ci, ndax xam naa ne am na loo ci xam, ni loxo génnu ci.
Laaj ma.
Loxoy maa mën.
Non, man gëwuma yooyu. Donte am na, mais man gëwuma ko. Nit simple neexut a jàpp, waxuma la ak nag boo xamee nu ñuy sixaree nit. Sixar yombul de, Pa Ousmane. Téye nit nii, surtout koo xam ne biddéew bu kawe la, sixar yombul de. A laaj ko sëriñ si, sixar yombul de. Sixar nit téye ko yombul de. Dañ koy wax nii rek nag, mais yombul.
Kon ay pexe la rek yuñ teg pour dem. Cheikh Bara dafa ne du ñi ngeen di gis nii rek naan ay am na ñu nekk ci suuf.
Non, loolu moom loolu moom am na.
Am ñum ci tudd.
Non, loolu moom am na.
Ñum ci tudd na dëggantaan.
Non, ñim ci tudd moo jël responsabilité am tudd leen.
Waaw.
Mais lim la wax na la am na ñeneen ci suuf, lu wér la.
Ba ci am nañ ay passeport diplomatique.
Oh non, loolu yaa ko tudd.
Déet, dama lay wax rek.
Non, loolu yaa ko tudd. Moo Cheikh Bara tuddal na la passeport. Amul réaction ba tey ci passeport. Amul plainte ci passeport, amul démenti ci passeport. Te am na passeport buy circuler, moom la ak du moom wala wax la. Waaye nag lim la wax na la am na ñu ci suuf, loolu àqi xatan la, lu wér. Am na ci ñoo xam ne seen taxawaay liñ ciy def, bu ma la ko waxoon fii, yow nga jug tekki sa micro dem.
Eh?
Waaw.
Ci Diomaye wala ci coalition bi?
Cheikh, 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 yàlla yàlla.
Xanaa lii lu ñu yàgg a togg la.
Waaw, quand même.
Ah, du tey.
Am na ku ci doon waaj fan yii benn voyage Maroc ngir rencontrer le président Macky Sall.
Ah oui?
Waaw, man maa la may boobu.
Yegg na ci niveau boobu.
Waaw, romb na foofu nga naan ma yegg nañ niveau boobu. Am na ñu ci sollicité aide Macky Sall, daf leen tontuwul wala fiñ jaar ñoo leen tontuwul, ndax nee naa la xamuñ ñoom ñaar ki ci gën ci ñoom.
Eh?
Jàppal li ma la wax.
Kon da nga bëgg ñu comprendre que ni jamono yi Diomaye ak Macky réeroowuñ wala?
Jàppal. Non, waxuma loolu de.
Ah, mooy comprendre.
Jàppal ne ña nekk ci suuf di gas di yàq ngir séparer Diomaye ak Sonko, ngir créer leneen, ñi ngi def ay tractation sax bay jéem a solliciter aide camp Macky Sall.
Camp mooy bu ñu xamoon daal.
Maanaam?
Mooy aide de camp bi ñu xamoon.
Non, pas aide de camp, maanaam am aide. Aide ndimbal bu jóge ci camp wu Macky Sall, maanaam benn front uni contre Sonko.
Ba ci Pape Malick Ndour, Cheikh Bara tudd na ko.
Yow, li Cheikh Bara tudd mooy li gën a ndaw en fait, mooy li gën a ndaw te gën a simple ba wóor na Yàlla. Cheikh Bara lim xam waxul bu dee 10 waxul juróomi kañ maa la ko wax. Bara lim xam bu dee 10 waxul cinq. Xam nga nag dëkk bi moom dafa am ñoo xam ne moom dañuy fa.
Local yi ñu jëm dinañ am une idée.
Waaw.
Ci dëggantaan.
Waaw, local yi dana révéler avant première lu bëri, waaye nag à tout moment fii mën na changer waat.
Soppeeku.
Waaye bu soppeekoo it ñaaw na ba noppi. La waa ji ne woon ñaaw na ba noppi te dafay gën a ñaaw.
Pastef moo xam apte ba tey day des ci am chance ci téye échiquier bi, élection yu mu dem du am difficulté.
Non, Pastef moom.
Ba ci local yi ñu jëm.
Pastef moom fekk mi ngi compétir moom dara taxul ci. Pastef mooy première force politique ci réew mi, te décalage bi am digganteem ak moom ak yeneen formation politique yi dafa maam dafa bëri Pa Ousmane. Xam nga bu fekkoon ay parti yu talonné wonte la comme PDS, PS, APR, PDS, mais Pastef dafa nekk 1000, gars yi nekk ay 10. Mooy première force politique ci Sénégal, te loolu amagul lenn lu ko mun a concurrencer. Moo tax coalition bii ñu bugg ko tëgg autour des élus locaux, nga xam ne ak seen coefficient sortant yi am nga chance ñu gañewaat mairie.
Cette opposition parlementaire, gisoo ñu def différence?
Ñam ci.
Surtout ñi nga gisoon barki Dembo Ndiaye bi ñuy def question d'actualité yi, ñu amoon ay laaj yu ñu doon jébbal premier ministre, bien que ñu ci ëpp ci seeni collègues dañoo boycotté woon, mais ña fa desoon.
Xam naa ne Tafsir Thioye daal exemple la ci moom ci député, waaye la ca des moom Sénégal amul opposition quoi. Ay nit ñu mer, nit ñu seen calcul këppu, nit ñu seen calcul échec, looloo fi dajaloo.
Te loolu mun ñu def, mun ñu soppi dara. Mun ñu soppi dara.
Waaw, man de loolu laa gëm.
Alors mooy annoncé ci ginnaaw ni xam naa dañu des ci waxtu moom bëreetul, waaye Faaw ñu am yeneen poñ yoo xam te ne dañ ci dugg certainement.
li ca des bëreetul.
Ñuy jëm ci CAN bi, dinaa ci ñëw, waaye ci marathon budgétaire bi, Cheikh Ousmane Touré, certainement seeta suivre nga la woon ci commission bi. Jamono ji ñu ngi natt ca Assemblée nationale. Wax naa la léegi na la malgré ne nga PM mu ngi doxal, mu ngi ci biir, waaye ba fii ñu ngi jege 2 ans, mais amul dara lu significatif lu ñu mën a téye.